Xam nga, ñoom seen programme bi ñu teg d'après calcul bi ñu defoon, dañuy en 2038. Normalement war nañ jeexal religion yi. Diine yëpp bëgg nañ koo tas. En 2038 gii nga xam ni c'est waaw, nga xam ne dans presque un peu plus de 10 ans rek.
Lépp raaf. Loolu ñëw na pare di.
Waaw, 20 la nekk, 26.
Yaa ngi wax, yaa ngi 26.
Waaw, dans 12 ans quoi, dans 12 ans.
Xam nga loolu.
Religion yëpp dafa war a disparaître, benn religion rek moo fi des, muy la religion maçonnique, point. Loolu programme xaw ma nag nañ ko réussir bi wala nañ koy échouer, et j'espère bien que ni du dox.
Ok, Yàlla bu ci Yàlla jàpp.
Voilà, je ne sais pas. Donc bu ko defee, loolu mooy la nga xam ne nekk ñun nag Sénégal dañu war a gën a sant Yàlla. Ndax Yàlla defal nañu sutura. Ñun réew mu Yàlla suturaal lañu.
Wallaahi.
Réew mu Yàlla xéewale lañu. Réew mu Yàlla may wërsëg lañu. Réew mu Yàlla may jàmm lañu. Réew mu Yàlla may diine lañu.
Wallaahi.
Ndax yi ngay gis muy xew yëpp, lu ci baree baree bare ci ay catastrophe, Yàlla mi ngi ciy musal.
Wallaahi.
Nañ bàyyi xel loolu. Xam nga, yàgg naa leen ko chaque jour, man leen lan moo tax nit ñi naw Sénégal, lan moo tax boo duggee ci réseau yi partout, wax laaj naa la ko fi xale yi, man leen ngir Yàlla dama leen ngeen toog ngeen réfléchir lu tax ba xam yéen la génération tey bii ñoo ko créé wala lan moo tax àddina bi yëpp yàgg a naw Sénégal depuis toujours.
Loolu démb la.
Du tey.
Wallaahi.
Fu ñu wax ñu ne sénégalais yi lu ñuy def gën koo man tubaab yi, concours bu ñu dugg raw leen ci ay borom xam-xam yu dul jeex. Un jour gis naa benn tubaab loo xam benn arab di wane naan Sénégal li ñu am, di citer ay nit, Cheikh Anta Diop sénégalais, xaw ma lan, wane ak ay stars yi xew nii. Ñoom rappeur bi nekk États-Unis la sant Thiam.
Waaw, kii.
Comment? Voilà, Thiam.
Akon, Akon.
Akon.
Akon, voilà.
Mu cité na Akon sénégalais la, cité na France, ñu bëree bëri Europe yëpp partout, ay joueurs, ay international, ay basketteurs. Mu ne vraiment Sénégal réew mu am doole, réew bu Yàlla may la quoi. Mais loolu ngir Yàlla nañ ñu taxaw ñu jàngat lan moo tax ñu am ko.
Surtout.
S'il te plaît. Loolu du tey, ça date de un siècle ñu koy liggéey pour def Sénégalais ay nit yu am leer.
Yónnee benn laaj. Di wax ni moom dafa doon wax ni su amee njaboot, wax dëgg Yàlla du dafa bëgg su amee 3 at, mu indiwaat ko Sénégal. Ndax bitim réew, ci tubaab yi neexuñoo yare njaboot, neexut a yare njaboot.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu xalaatoon bu amee doom, mu am 3 at, da koy indi Sénégal, indi ko ci daara yi. Mu ni waaye nag problème bi mu am mooy dafa mujj tiit. Ndax phénomène bi xew léegi ci problème mu borom ñaari tur yi te muy ngóor jigéen. Te muy dégg saa su nekk ñuy wax ni ngóor jigéen gi ñu baree bari ñu ngi ko jëlee ci daara yi, ci internat yeeg daara yi. Léegi nag moom bëgg a rawale njabootam tax mu bëggoon leen indi Sénégal. Ah, léegi nag la Alaaji Mansour Sy Djamil waxoon ni boo tëbee ci dal ci daay des na la gën a tëbin.
Sa tëbin des na.
Des na, sa tëbin des na. Léegi nag moom mu xaw a jaaxle parce que bëggul bàyyi njabootam ci tubaab bi, ñu di leen yàq. Waaye tamit tiit na pour indi leen ci daara. Léegi lan phénomène boobu xew, lan moo ciy pexe pour ñu mën ci waxtaan? Ndax ñu bare ngi la ciy déglu ci wàll wi xew, ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne sa gémmiñ day sa loxo day dem sa gémmiñ.
Dëgg la.
Ndax da nga naan lii na la mën a nekkee ak lii na la mën a xewee.
Dëgg la. Dëgg la.
Macha Allah taala, loolu laa bëgg ñu waxtaan.
Dëgg la, waaw. Xaas njëkk, macha Allah, li may njëkk a wax ci loolu mooy loolu du dëgg, ay fen la. Du daara yi ñooy créer borom ñaari tur yi. C'est pas vrai.
Du dëgg de.
Amul, ay wax la. Xam nga, lépp buñ ko bëggee wax fii, def naa lu ci baree bari ci wàll woowu waxoon naa ko. Lu jëm ci borom ñaari tur yi, waxoon naa ci, waxtaan naa ci y a plusieurs années, wax naa leen, waxoon naa leen lépp. Xëy na nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Bàyyiwuñ ci xel. Wax naa méthode yi ñuy jaar ba développé ko. Wax naa bi ñu ñëwee Sénégal, sondage yi ñu defoon. Wax naa leen ni leen méthode yi ñuy jaar pour mu développer Sénégal, te wax ni leen bu ñëwee ba ci kanam dana fi développé. Waxoon naa leen ko.
Ah, waxoon nga ko de, waaw.
Wax naa li taxoon Obama ñëw laaj leen pourquoi góor jigéen, gis nga loolu ni mu yàggee.
Ak ni mu koy waxee woon.
Waaw, jamono booba.
Ah, question la dooroon rek.
Waaw, dafa ñëw rek daan leen Sénégal fu ngeen toll si góor jigéen.
Ci góor jigéen.
Coow li tàkk ci réew mi, te booba loolu moo doon objectif bi tout simplement.
Maanaam pour feeñal wax ji.
Pour ñu mën ko banaliser. Pour ñu mën ko banaliser, fokk ñu koy wax di ko coow, góor jigéen yi, góor jigéen yi, bu finalement day banal. Moo tax quelque part am na tuuti sax risque ci le fait que wax ji ñu ciy def nii, wax ju bari nañ ko jëf rek te bañ ko wax. Maanaam wax ju bari ji ci am, phénomène bu bari bi ci am na tuuti risque boo xam ne da koy yokk, te nit ñi duñ ci conscient, dañuy demee rek dënn.
Wax nga dëgg.
Dañuy demee rek seen mer, dañuy demee seen naqar. Mais am na risque, am na danger boobu. Mais malheureusement ki mer moom du gisatu yooyu, waaye ñii nañ leen def, ñii nañ leen def naa, loolu rek la ñuy gis.
Te parfois mu xaw am tuuti danger boobu, parce que dañ koy banaliser, dafay ñu koy coow a coow dootul doon dara, wax ji dootul amati benn effet.
Xam nga bu borom tur ku am tur lool si.
Waaw, voilà.
Nit ñi bàyyi ko xel.
Mu ngoog.
Nga dégg ni jàpp nañ ko ci wàllu woowu.
Voilà.
Mooy jàpp ko, dóor ko ci oto, yóbbu ko ci tribunal.
Mu ngoog.
War koo àtte, ay do suñuy doom di ko seetaan.
Voilà.
Ñii sax dañuy dem ci tribunal di ko fekke ji.
Wallaahi.
Day dem ba day banal banal boo xam ne.
Day Banal. Loolu mooy risque bi ci nekk. Pour que ne ko nañ ne ko nit ñi bàyyi xel, ñu xool naka la ñuy jouer ak loolu. Dafa am yoo xam ni da nga ciy def li nga ciy def, te wax du ci bare. Maanaam warul nekk loo xam ni wax ji suñu tourné, mais malheureusement dafa bari ci nit ñi ñoo xam ni amuñu leen lu ñu mën a apporter seen public lu dul ay scandale rek.
Xam nga dëgg de.
Scandale rek la ñu mën a wax. Moo tax ñoom ay scandale rek la ñuy wër, parce que li ñuy gis ni peut-être moo ëpp vu daal. Te boo nekkee ci ay scandale, souvent ci lay koy wax. Mais ñu bëri nag, comme dañuy demee dañu duñ ko comprendre. Mais waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ni leen bi ñu defee sondage bi, Sénégal dafa bokkoon ci réew yi ko gën a bañ dans le monde. Yàgg na lii boo koy wax léegi, ëpp na 5 ans, ëpp na 7 ans. Man leen so bi fi Obama ñëwee, li taxoon mu ñëw poser question boobu, c'était pour ça, c'était pour banaliser ko. Bu créer coow li, coow li tàkk, wax ji bare, bu yàggee danañ mujj dootul def benn effet. Léegi nag bu ñëpp commencé di ci wax, ñëpp commencé di coow, waaw waaw, góor jigéen yi, góor jigéen yi, ñu def promotion wu góor jigéen nag instant boobu. Parce que léegi attention yëpp attiré wu nañ ci.
Wax nga dëgg de.
Bu ko defee léegi ci à travers film yi, cinéma yi, musique bi, ci lañ koy jaarale. Parce que dañuy def ki nga xam ne mooy borom ñaari tur yi, moom day nekk koo xamante ni si ci film yi mooy jouer rôle nit ku baax ki. Nga xam da nga koy mujj bëgg ko ba saa nga découvrir ni borom ñaari tur yi la. Wala da nga gis ni musiciens yi daf leen a bëgg, ñu bëgg ñu bëgganteeg musicien bi nga bëgg. Musicien bi nga bëgg.
Mu bëgganteeg moom.
Di ko bëgg sa xol, nga gis ko mu ànd ak borom ñaari tur yi, ñu lonkoo di ànd di fecc. Doo leen bañ xale bi consciemment, inconsciemment dootul bañ borom ñaari tur yi. Day commencé di am ci ñoom sax benn ñeewante, benn respect, benn yërmande, parce que gis na ni ku baax la ci film bi, moo sauvé diw, mooy ko may, moo ko génnee prison bi ko ñëpp toroxalee. Moo may diw xaalis bi ko ñëpp di sonal, mooy joué nit ku baax ki. Donc à travers la musique, le cinéma, les théâtres et cetera, fa la ñuy defee promotion bi. Inconsciemment nit ñi ñi ngi koy absorber, ñi ngi koy capter, ñi ngi koy nangu te yëguñu ko. Man leen bu ñu demee des quelques années, di ngeen gis mu yaatu fi. Loolu benn partie la. Am na benn, loolu mooy combat bi nga xam ni c'est social. Gën na yaatu li ma wax quoi. Su ma ko bëggee wax fii, fi la ñuy fanaan. Beneen partie bi ci des mooy bi nga xamante ni si c'est biologique. Waxoon naa fi, man leen xam naa am na yoo xam ne su ma ko dee wax, bu yàggee dinañ waa ji wérul. Yàgg naa leen ko wax ñoom.
Dëgg la.
May sama xale yi may kii xam nañ si dara. Yàgg naa leen ko wax, man leen wallaahi wallaahi, lépp lépp su ma leen ko doon wax di ngeen waa ji ni wérul. Ba ma leen fi doon wax ni leen gaa yooyu waa soowu gi dañuy consommer chair humaine. Boobu dañu moon sa waay li ngay wax moom loolu mënut a nekk.
Dañuy lekk yàpp te.
Waay waay, mais affaire Epstein bi ci lañ ko xamee. Ci lañ soog a xamee dañuy adorer le dieu Baal. Te dieu Baal boobu ñi koy adorer fokk da ngay consommer chair humaine.
Waxoon nga fi dañ te jàkk yi.
Waxoon naa leen fi yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex.
Mais gars yi duñu bàyyi xel.
Duñ ci bàyyi xel wala sax ñu ne la yow da ngay li ngay wax ni mënul nekk. Tout simplement, ah saa waay, li ngay wax ni du am pare ci. Wax naa leen ni leen dieu Baal boobu moom mooy bax la. Atadduxuuna baxlan wa tazaruuna axsanul xaaliqin. Baal boobu mooy xërëm bu yàgg boobu, def na ay junniy junniy at. Iblis moo koy animé. Da ngay def ay sacrifice xale, tour deret, consommer chair humaine. Moom la ñoom Epstein doon def. Ci lañ ko soog a gëme, xam ni kon mi ngi nii, c'est évident maintenant, voilà, mëntuñ ko ki comprendre.
Mëntu ko weddi, oui.
Loolu beneen aspect la ci biir loolu. Donc yooyu yëpp mu aspect bi nga xam ne beneen aspect bi nga xam ne c'est biologique. Mooy à travers mooy phénomène hormonal yi, mooy naka la ñuy fexe ba xale bi, nit ki di consommer toujours ay estrogènes. Bu ko defee, au fur et à mesure, au fil du temps, daf koy déformer tuuti profil psychologique am, day déformer wu, dafay am benn penchement féminin, dafay sentir benn bien-être. Est-ce que di nga wax ji, s'il te plaît? Parce que l'estrogène mooy l'hormone femelle. Estrogène yi moom moo lay permettre boo gisee jigéen nekk jigéen, góor nekk góor. À part pay gi, li tax seen jëmm yi wuute, estrogène yi la. Maanaam hormone boobu ñuy wax estrogène, jigéen daf koy bare lu góor tuuti la ci am.
Maanaam su wut su moyee awra bi.
Waaw.
Am na kon.
Voilà.
Leneen lu
Li tax xam nga yaramu jigéen ak yaramu góor, boo gisee da ngay xam niroowul.
Waaw, bokkuñu.
Ba bokkul. Yaramu jigéen moo gën a souple, moo gën a glissé, amul ay muscles yu jaillir, doo gis ay sidit yuy génn et cetera.
Ak karaw yu bari yi.
Ay karaw yu bari du ko am. Yooyu yëpp hormone boobu moo tax. Parce que moom du am androgène yu bëri, mais ay estrogène lay am. Léegi nag bi ñuy créer loolu, Benn comprimé bu ñu tuddoon la film glow, le glow, benn comprimé la, benn pilule la boo xam ne bu ñu ko doon naan, c'était pour combattre l'agressivité. Maanaam nit ko agressif. Bu ñu ko joxee mu koy naan, dafay mujj tàngaay wi nekkoon ci moom di wàññeeku.
Day wàññeeku.
Et aussi dafay dindi stress, dafay commencer di penser, di am penchant féminin, dafay efféminé wu au fur et à mesure hormone bi bu ko góor baree ci yaramam. Ñu xam ni lii bu ñu ko dee def, bu ñu ko, au début c'était pour ça. Après ñu gis ni mais lii transgenres yi di ko utiliser. Transgenres yi mooy ñuy soppali ko ba nekk jigéen. Transgenres yi bi ñu koy utiliser di ko def ci seen yaram yi, commencé di pousser ay ween. Seen pilosité di commencé disparaître, maanaam seen karaw yi di dem. Parce que boo jël, am na ay diw. Diw yi ñuy utiliser nii, yi ngay gis yëpp ñu ciy def glow, à 99 % am na hormone yooyu. Am na ay androgènes. Ça c'est des androgènes pas naturels, mais yoo xam ne c'est ay composants la, parce que c'est juste des molécules. Les androgènes, trois molécules rek la. Estradiol bi la ak estriol ak estrone. Trois molécules yooyu mooy les androgènes, mooy les estrogènes. Estriol, estradiol ak estrone, ñetti yooyu. Donc tu peux le fabriquer naturellement, tu peux le créer à travers des composants. Donc mën nga fabriquer estrogène yoo xam ni c'est dafa surnaturel, je veux, comment dirais-je, c'est pas naturel. Léegi nag yooyu composants yooyu la ñuy créer. Bu ko defee muy efféminer nit ki, dafay am penchant boobu. Parce que hormones yooyu mooy bare ci yaramam, te daf koy jox benn sentiment de bien-être. Parce que xam nga lii tax, parce que ñoom ñooy sécréter hormones, les neurotransmetteurs yooyu. Comme l'adrénaline. Ñoom bokk na ci li koy génnee, muy estrogènes yi, dafay sécréter yooyu. Aussi dafay sécréter ay hormones yi nga xamante ni si moo lay jox cet sentiment de bien-être, la sérotonine. La sérotonine moo lay jox, mooy hormone bi lay jox cet sentiment de bien-être. C'est un neurotransmetteur la. Neurotransmetteur la, dafa lay jox benn sentiment de bien, de paix, de tranquillité, de joie. Maanaam de contentement quoi. Donc loolu moo la ko permettre. Moo tax jigéen yi nga xam ne dañuy dem bay gis ménopause, ñu gis ñu commencé di am naqari deret. Ñu commencé di naqari deret, di violent, di mer, parce que dañuy commencé am benn carence en estrogène. Dañ koy commencé di ko manqué. Wala après l'accouchement dañuy vidé wu complètement, dootuñu amati presque, dootuñu am. Moo tax souvent après l'accouchement am na ñoo xam ne dañuy am ay dépression. Bu ñu amee doom ba pare, fa la ñuy jógee am ay dépression, am benn angoisse bu profond.
Ñu naan meret bi la, meret mais.
Non, du meret bi, dafay am ay carence en estrogène tout simplement, parce que ëmb beeg accouchement bi dafay absorber éléments yooyu yëpp. Souvent moo tax jigéen léeg-léeg day accoucher ba pare am ay traumatisme, am benn angoisse bu muy dund, benn stress.
Si si, dafay am.
C'est juste parce que dafa am ay carence en estrogène. Bu ko defee absence yooyu, dootul am benn sentiment de bien-être, dootul sécréter suffisamment de sérotonine ak de l'adrénaline. Bu ko defee nag dafay commencer am benn jaxasoo. Xol bi naqari, fit bi di naqari, muy am ay trouble. Donc c'est moo tax c'est important ci nit. Mais bu dee si góor dafa am limite.
Dafa am
Bu dee si, waaw, bu dee si góor tuuti la si am, mais plutôt ay androgène la am. Mais bu dee jigéen nag da ci am lu bëri moom. Moo tax moo leen différence. Léegi nag moom moo koy jox la mooy peau bi mel noonu mu mel, yaram bi mel ni mu mel noonu, mu am comportement bi mu am, raisonner ni muy raisonner, et cetera, et cetera. Donc yooyu lañ jël utiliser ko ci ay produits. Def ko yenn yi mu nekk ci ay lekk. Yenn yi mu nekk ci ay diw. Nit ki di ko utiliser au fur et à mesure, mu leen di jox ay androgènes, ay estrogènes yu bëri, ñuy efféminé wu, di am penchant bi intellect ci seen spirituellement. Je veux dire psychologiquement. Ñuy commencé di am penchant boobu. Bu ko defee au fur et à mesure, avec le temps, mën na dem, waxuma la moom, mais doom biy juddoo ci moom dafay marqué wu ci ay gènes am, mën na ñëw efféminé wu. En tout cas day am penchant boobu.
Kon du yem ci moom mi koy jëfandikoo, mais day Ay la hawla wala quwwata.
Day wàcc ba ci ay doomam. Bu ko defee loolu yëpp duñ ci conscient. Moo tax xëy na lépp lu may wax rek. Soo doon wax lépp lépp, bu yàggee ñu ne la waa ji wérul, waa ji li muy wax waxi dof la, parce que waaye sax da nga gis ko wax saa waay li muy wax ni ay waxi dof la quoi.
Waaw, dëgg dëgg dëgg, waaw.
Léegi mais quand même n'empêche que damay def rek li ma war, damay xam wax rek ñu xam. Bu ñu mënee comprendre, fa lillaahil hamd. Bu ñu mënul comprendre, man ma xam ne jotal naa rek de toute façon. Loolu moom mooy li ci nekk. Léegi quant à daara yi ñu koy accusé, dafa dugg ci cadre xeex alxuraan bi. Waxoon naa leen ko fi, ñu leen dañuy xeex alxuraan, dañuy xeex sëriñ, dañuy xeex waaraate. Ñett yooyu moom nga fi gis.
Xeex sëriñ, xeex alxuraan.
Xeex waaraate, xeex kilifteef.
Dañ fexe ba nga génne kilifteef sa bopp.
Très bien.
Kenn dootu la yilif.
Kenn dootu la yilif. Combat bi gën a am importance pour seytaane mooy dindi kilifteef d'abord. Imagine réew moo xam ni, dëkk boo xam ni nit ñi kenn yilifatul kenn, ku nekk sa bopp nga moom, kenn déglootul sa baay, Kenn dégluwutul sa frère, kenn dégluwutul sa sœur, kenn dégluwutul sa sëriñ, amatoo sëriñ, amatoo baay bu la yilif, amatoo frère.
Sa borom kër waxatul.
Dégluwutoo sa borom kër. Lan mooy xew? Le chaos mooy am, benn chaos social mooy am. Benn dérèglement mooy am boo xamante ni si ñëppay alku.
Subhanallah.
Moo tax li gën a am importance ci Iblis bokk na ci mooy kilifteef ñu supprimer ko. Kilifteef da nga koy commencé ci sëriñ. Boo fexee ba supprimer sëriñ yi rek, ñi si des dootuñu am njëriñ.
Waaw, dëgg dëgg dëgg.
Ñi si des dootuñu représenté dara.
Waaw, dëgg.
Automatiquement. Moo tax sëriñ bi ngay combattre. Léegi nag am na méthode yooyu du ma ci dugg fii parce que ça va nous prendre, day jël temps. Wala peut-être xëy na ci beneen forme. Comment le comment. Naka ngay def ba nit ñi weddi seeni sëriñ? Ñu sànni leen, ñu manqué leen de respect, ñu ñàkk leen jox importance, ñu ñàkk leen jox cër, déglootuñ leen. Li ngay gis yépp, phénomène yu bëree bëri ci loolu la dellu. Donc bu ko defee loolu dafay supprimer wu. Beneen bi, dañ combattre waaraate. Mooy waxoon naa ko y a 7 ans, maa ngi ci defoon benn waxtaan, su ma juumul maa ngi Makhtar Sarr. Ma expliqué woon ko yëpp. Nii yi xew nii yëpp waxoon naa leen ko booba. Man leen dañuy fexe ba waaraate bi, waaraatekat bi boo koy déglu doo xam ba xam waaraatekat ngay déglu wala saaneex ngay déglu. Loolu benn la ci.
Dañ koy soppi.
Dañ koy comédie, dañ koy def comédie. Parce que dañoo dem ba gis ne Sénégalais yi mënoo di nit ñoom waaraate parce que dañ ko bëgg, dañoo bëgg di déglu ay waxtaan parce que Sénégalais yi dañu bëgg diine, Yàlla moo leen ko bëgg loo. Dañoo bëgg diine rek te Yàlla tax. Koo gis li muy lijjanti mooy fu muy dégloo lu koy delloo ci Yàlla. Moo tax ñu bëgg ko. Ñu xam ne moo tax nag kon ñii ku leen bàyyi déglu waaraate da ngay indi problème parce que duñ ko bàyyi. Kon donc li nga mën a def mooy lan?
Dañ koy njar.
Da nga koy njar. Da ngay def, da nga koy yàq, da nga koy pourrir à l'intérieur, da ngay fexe ba waaraate bi dootul am impact ci nit ki.
Wax nga dëgg.
Est-ce que comprendre nga, s'il te plaît? Waaraate bi dootul am jeexit ci nit ki.
Dootul def benn effet.
Dootul def benn effet. Parce que bu jëkkoon booy da ngay déglu kuy déglu waaraatekat di jooy. Da ngay déglu yenn saa bis ko naan damay déglu sa waxtaan di jooy, damay déglu sa waxtaan di nangam. Ma ne ko ah, nag maa gën a ragal Yàlla rek. Ndax man mi koy wax maa ngi ni xew xew weeral jooyu ma. Man ko yow rek maa gën a ragal Yàlla rek. Ma ne ko dépendrewul ci man mi waaraate de. Li wax ji mi ngi dépendre ci kii déglu. Tolluwaayam ak xolam ak cofeelam ci Yàlla, moom la may dégloo moom.
Waaw wallaay.
Moo tax moom man na ma di ma déglu, di ci dégg, di ci yëg lu ma ci yëgul man. Di ci jooy te man jooyu ma ci, man mi koy wax. Di ci yëg ci Yàlla ci xolam loo xam ne man mi wax yëguma ko ci. Parce que tolluwaayam la ma dégloo, dégloowu ma sama tolluwaay.
Wax nga dëgg.
Moo tax kenn gënul kenn, kenn tanewul kenn, kenn jàngalul kenn, kenn waarul kenn. Nit ku nekk yaa waar sa bopp. Ndax li la waar ci yow la nekk, nekkul ci Madiama Fall mi lay wax. Léegi nag moo tax da ngay gis loolu, ma leen nag loolu ci yéen la nekk. Da ngay gis kuy déglu waaraat waxtaan di jooy, di déglu waaraatekat di jooy, di déglu nangam, xol bi dem ci Yàlla, mu gis mu gedd àddinaam ni la léegi changé nangam nangam. Yooyu ñu xam ni lii bu yàggee dafay defar nit ñi. Ñu ne kon nañ fexe comme mënuñu dindi waaraate bi, nañ fexe ba defal ba léegi impact boobu, jeexit boobu dootu ci am. Mooy léegi booy déglu waaraate bi day mel ni saa neex ngay seetaan, da ngay xàqataay di reetaan naan oustaz saf xorom. Ñuy ree, oustaz moo neex quoi, oustaz diw ñuy mu nekk caaxaan, mu nekk caaxaan.
Xam boo paree ca waaraate ba yow pare nga ci.
Pare nga ci, du def ci yow dara, du am benn njariñ.
Wallaahi.
Da ngay déglu waa juy wax nii rek, oustaz bu gën a xumb, bu gën a neex, bu gën a mën a kii la ñuy def buzz.
Ah pourtant sax loolu dafay feeñ sax ba ci tànt yi léegi.
Mais fépp.
Moo dafay feeñ.
Mais bien sûr.
Même waykat bi nga xam sax xëy na moo gën a déggoog jamono.
Waaw.
Moom la ñuy gën a jël que ki nga xam ni da koy waye waxee comme ni ko mag ñi defee.
Wallaay ndeysaan.
Waxtaankat bi nga xam day toog teg ko ci temps. Comme ni ko mag ñi bindee. Kenn du ko déglu.
Déedéet.
Dañ naan sa waay dafa ase.
Effectivement. Moo tax ñu dootuñu déglu ay waykat, ay jàngkat, ay waykat Déglootuñu ay jàngkat, ay waykat.
la ñuy déglu. Waaw. Te bu njëkkoon dañ naan ñi ngi dem jàng ya.
Ay jàng lañ daan déglu.
Waaw, ñi ngi dem jàng.
Léegi nag ay way ngay déglu. Ku gën a neex baat, ku gën a mën a yuuxu. Mais leer gi nekk ci biir way. Xam nga boo déggee Duudu Kenn wala Abdou Aziz muy jàng xilaas.
Wallaay. Wallaay.
Xamoo li muy wax.
Wallaay.
Mais sa àdduna bi day neex, sa xol bi day neex, féex, sa nga kontaan, te pourtant li muy wax xamoo ci benn bayit.
Wallaay.
Mais li ngay yëg ci sa xol parce que leer la am.
Te doo ci dégg benn harmonie.
Doo ci dégg benn harmonie, du ci dugal benn caaxaan, voix kese lay doon.
Voix naturelle.
Parce que dafa am leer. Daf ko def te Yàlla wayul, day jàng.
Wallaay wallaay.
Day ànd ak énergie positive yi ci nekk yépp, ngay yëg cofeel ci yonent bi yow. Te xamuloo li bayit yi muy wax lan la.
Wallaahi.
Ngay yëg sa xol bi di féex di naat te xamuloo li muy wax lan la. Loolu moo koy waral. Parce que loolu tamit Iblis donc foog mu supprimer ko. Parce que bu yàggee loolu bu continuer, nit ñi dañuy bëgg yonent bi, dañuy bëgg Yàlla, dañuy bëgg di jaamu Yàlla, te loolu kon arrangé wu ko. Moo tax léegi il faut que mu fexe waaraate boobu mu njar ko, supprimer ko, yàq ko, mooy def ko comédie, transformer ko comédie. Muy waaraate bi. Wax naa la sëriñ. Wax naa la waaraate bi. Ñëw ci beneen bi muy kilifteef gi. Waa kilifteef gi dañ na Ak sëriñ ci.
Léegi yaa ngi ci alxuraan.
Léegi nag mooy alxuraan gi nag. Alxuraan gi nag, lii nga ma laaj da cee bokk, ndax naka lañ ko fi combattre ba mu jóge fi? Naka la ñuy def ba nit ñi dootuñu yóbbu seen daara yi?
Seen doom ci daara.
Seen doom ci daara mooy phénomène bi ñun leen góor jigéen yi ci daara yi lañuy jógee. Daara yi yàgg nañ fee am te góor jigéen bariwu fi woon wala boo kenn xamu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ñaata junni nit ñoo jaar ci ay daara ba Sénégal 1700 ba tey ay daara fi nekk, nit ñi di jàng alxuraan di mokkal te duñu nekk ay góor jigéen.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ndax am ñëg ba léegi ñu naan la daara yi la, c'est des mensonges. Daara yooyu fa lañ daan dëkk. Réewu tubaab yi ñu ëpp ay góor jigéen fuuf te amuñuy daara.
Wax nga dëgg de.
Réewu tubaab yi dañoo am ay daara.
Dëgg Yàlla, fa la soxi ko de.
Waaw.
Wax
ñoo ñu ëpp góor jigéen. Te amuñu ay daara.
Wax dëgg Yàlla.
Kon ñoom yan daara la ñoom? Yan daara moo leen def ay góor jigéen? Mais loolu c'est des mensonges, ay fen la. Nañ bàyyi seen wax yooyu. Da ngay gis ku yàqu bëgg a yàq ñëpp. Ku alku bëgg a alak ñëpp.
Wallaahi.
Ne ku ni comme ñëpp man yàqu naa rek ni ñëpp yàqu, jaru ko. Man su ma yàqoo it naa fexe ngeen baax rek, ma jéem a defaru. Loolu moo gën. Man su ma yàqoo, man naa fexe ñëpp baax rek, man ma jëm loolu sax may defar di.
Waaw waaw.
Ma fexe man na ñëpp, waaye su ma nee damay yàq ñëpp, ma ànd ak ñëpp ñu alku ñun ñëpp, ban njëriñ la am?
Amul njëriñ, wallaahi.
Donc loolu baaxul. Daara yi du ñu yàq, amul góor jigéen. Réew yi ko fi ëppale ci àddina bi yëpp amuñu ay daara, amuñu benn daara.
Wax nga dëgg de.
Te amuñu, te ñoo ko ëppale ci àddina bi. Kon du loolu moo koy créé. Loolu li koy créé phénomène boo xamante ni si benn partie bi wax naa la ko, mooy que li nga xamante ni si dafa dellu ci wàllu éducation yeeg ni ñuy yareek, ni ñuy dundee télévision yeeg, ni ñuy seetaane écran yeeg, àddina bi ni mu ubbee ko nekk benn bunt, ñëpp di gis lépp, ak ay vice.
Ak ay
vice ak seytaane. Daf ci am loo xam ne seytaane la, benn seytaane bu lay manipuler la, buy ëpp nit ki doole la. Moo tax ki nga xam ne dafa jël nekk loolu, ñu xam ko, buñ ko bëmax, dañ ko récupérer.
Buñ ko sànni.
Buñ ko sànnee, da nga koy récupérer, jëm ànd ak moom, di waxtaan ak moom, di naxante ak moom, di ko jéem a dindi. Mais buñ ko sànni, parce que loolu du solution. Peut-être loolu moo gën a yomb. Ah ma waaw, ñu ko waaye jógal fii, kii nangam nangam, ñu bëmax mu dem, mais loolu du ko ci génnee.
Parce que am na ku ma dégg koo xam ni dañ ko jiiñ lu mel noonu. Mais moom moo waxal boppam. Nee na sax léegi moom génn na ci, tuub na, mais nee na li ëpp ci li ko yóbbu ci ngóor jigéen. Nee na ay waajuram ñoo ko ci yóbbu. Parce que dafa am ku ko ci sóob. Mu di ko defantu. Ñu yëg ko, génnee ko kër gi. Kooku fat ko.
Ah, jeex na.
Waaw, ñu yëg loolu, au lieu que ñoom ñu récupérer seen doom, defaraat ko. Mais dañ koo gedd. Bi ñu ko geddee nag, kooku récupérer ko moom, def ci moom loolu.
Exactement, mais noonu lay demee. Moo tax bu ñu def noonu, ku ñu gis koo xam ne ku mel noonu la, jéem ko récupérer. Jéem a la wax ak moom, jéem ko approcher. Peut-être que il a besoin d'aide. Peut-être que soxla na ku ko jàppale loolu mu génn ci, parce que neexu ko quoi. Mais am na lu ko ëpp doole lu koy contrôler, lu mu mënul contrôler moom.
Wax nga dëgg.
Moom ci boppam am na lu ko ëpp doole lu koy contrôler, loo xam ne moom mënul contrôler loolu. Laal kooku nag, bu ci amul ndimbal, day tàbbi ci biir loolu carrément. Moo parce que maladie la en même temps.
Te sama papa daan wax ne ma nit bu feebaree kenn du ko rey. Dañ koy faj.
Da nga koy faj. Waaw kay.
Nit bu feebaree kenn du ko rey.
bu feebaree Déedéet.
Dañ koy faj.
Da nga koy faj parce que feebar la ci moom. Feebar la, seytaane la, société la, hormone la, yii yëpp dafay dajaloo ci moom. Moo tax Yàlla bi ñu wax leen tudde ay déséquilibré. Ataxtuuna zukraana min al alamin wa tazaruuna maa xalaqa lakum min rabbikum azwaajukum bal antum xawmun haaduuna. Bal antum xawmun aaduuna. C'est-à-dire yéen ay vous êtes des désaxés. Noonu la leen Yàlla tuddee.
Est-ce que
Bi mu ko wax ci nitu Loot ya. Daf ne ko yéen ñii ay dañu déréglé, dañu désaxé wu complètement.
Wallahi.
Donc loolu ay trouble la yoo xamante ni si dañ koy am, parce que comme trouble yëpp, ah, ñi am schizophrénie, ñi am trouble de la personnalité, toute forme de trouble de la personnalité, les crises d'angoisse, les crises d'anxiété, tout ça, trouble psychique yooyu yëpp, mais l'homosexualité fait partie, ci la bokk. Après lañ ko ci génnee, ñoom ñoo ko génnee parce que bëgguñu traité seen bopp de dof, ñu génnee ko ci ma dafa bokkoon ci feebar yi de.
Ah bon?
Bu jëkkoon.
Feebar la woon.
Feebar la woon, comme feebar, comme trouble d'anxiété, trouble de la personnalité, crise d'angoisse, schizophrène, nangam nangam, xeeti feebar yu psychologie yooyu. Homosexualité ci la bokkoon, mi ngi woon ci biir liste bi.
Kon ñoom ñoo ko ci génne.
Ñoom ñoo ko ci rocc. Comme am na ñoo xam ne ñoo bëgg loolu développé, ñu rocc ko ci, bañ leen a considéré def, mais tuddee ko orientation sexuelle ou je ne sais pas, tout ce que vous voulez, utal ko benn nom bu rafet, utal ko benn nom mu rafet quoi. Ñu avancé ak moom noonu. Mais elle fait partie des troubles psychiques. Comme nit ni muy nekkee criminel, ko xam dafay rayaate, kii nekk nangam nangam, l'homosexualité aussi c'était comme ça. Donc loolu mooy li ci nga xamante ni si nekk na ci ñoom. Léegi nag dëkk Moo tax ki mel noonu dañ ko ci dimbali, waaye lii musul nekk daara, musul nekk loo xamante ni si mooy créer loolu, ndax nit ñaa ngi fanaan seeni kër, nit ñaa ngi xa yàgg di ànd di fanaan te dara xewu fa. Nit ñaa ngi dund fu lu nekk te dara xewu fa. Réew yi ko ëppale amuñuy daara.
Ah, loolu dëgg la moom.
France amuñu daara.
Dëgg Yàlla.
Espagne gi ko ëpp ci àddina bi amuñu daara. Hollande gi ko ëpp ci àddina bi amuñu daara.
Wax dëgg Yàlla.
Yeneen dëkk yi ko ëpp ay kii àddina bi amuñu ay daara. Kon du daara, nañ bàyyi loolu. Mais moo fu ñu mën a occasionné pour mën a détruire daara, bu ko defee xale boobu, ndaw soosu daan yooyu doo sama doom koy du ma ko yóbbu daara. Léegi njàngum alxuraan, daara yi tas.
Day daal di yàqu.
Arrêté, njàngum alxuraan mi jeex, ñu alku ñun ñëpp.
Billaahi.
Parce que diine moo fiy jóge. Xam nga ñoom seen programme bi ñu teg d'après calcul bi ñu defoon, dañuy en 2038 normalement war nañ jeexal religion yi. Diine yëpp bëgg nañ koo tas. En 2038 gii nga xam ni c'est waaw, nga xam ne dans presque un peu plus de 10 ans rek.
Lépp raaf. Loolu ñëw na pare di.
Waaw, 20 la nekk, 26.
Yaa ngi wax, yaa ngi 26.
Waaw, dans 12 ans quoi, dans 12 ans.
Xam nga loolu.
Religion yëpp dafa war a disparaître, benn religion rek moo fiy des, muy la religion maçonnique, point. Loolu programme xaw ma nag nañ ko réussir bi wala nañ koy échouer, et j'espère bien que ni du dox.
Ok, Yàlla bu ci Yàlla jàpp.
Voilà, je ne sais pas. Donc bu ko defee loolu mooy la nga xam ne nekk ñun nag Sénégal dañu war a gën a sant Yàlla. Ndax Yàlla defal nañu sutura. Ñun réew mu Yàlla suturaal lañu.
Wallaahi.
Réew mu Yàlla xéewale lañu. Réew mu Yàlla may wërsëg lañu. Réew mu Yàlla may jàmm lañu. Réew mu Yàlla may diine lañu.
Wallaahi.
Ndax yi ngay gis muy xew yëpp, lu ci baree baree bare ci ay catastrophe, Yàlla mi ngi ciy musal.
Wallaahi.
Nañ bàyyi xel loolu. Xam nga yàgg naa leen ko chaque jour, man leen lan moo tax nit ñi naw Sénégal, lan moo tax boo duggee ci réseau yi partout, wax laaj naa la ko fi xale yi, man leen ngir Yàlla dama leen ngeen toog ngeen réfléchir lu tax ba xam yéen la génération tey bii ñoo ko créé wala lan moo tax àddina bi yëpp yàgg a naw Sénégal depuis toujours.
Loolu démb la.
Du tey.
Wallaahi.
Fu ñu wax ñu ne Sénégalais yi lu ñuy def gën koo man tubaab yi, concours bu ñu dugg si raw leen ci ay borom xam-xam yu dul jeex. Un jour gis naa benn tubaab loo xam benn arab di wane naan Sénégal li ñu am, di citer ay nit, Cheikh Anta Diop sénégalais, xaw ma lan, wane ak ay stars yi xew nii. Ñoom rappeur bi nekk États-Unis la sant Thiam.
Waaw, kii.
Comment? Voilà, Thiam.
Akon, Akon.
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 Mo cité na Akon sénégalais la, cité na France, ñu bëree bëri, Europe gépp, partout, ay joueurs, ay international, ay basketteurs, mu ne vraiment Sénégal réew mu am doole, réew bu Yàlla may la quoi. Mais loolu ngir Yàlla nañ ñu taxaw ñu jàngat lan moo tax ñu am ko.
Surtout.
S'il te plaît. Loolu du tey, ça date de un siècle. Ñu koy liggéey pour def Sénégalais ay nit yu am leer. Nit yu am leer. Li leen def nit yu am leer mooy sunu nitu Yàlla yi, sunu sëriñ yi, sunu këru diine yi.
Wallaahi wallaahi.
Mooy sunu Tiwaawan gi, sunu Tuubaa gi, sunu Njaasaan gi, sunu Canaba gi, sunu Yoof gi.
Wallaahi wallaahi.
Sunu Kawlax gi.
Wallaahi.
Ñii ñooy leen def ay niti leer. Moo def Sénégalais ñu nekk ay nit yu am xëy ba nekk nit ñoo xam dañuy am clarté d'esprit.
Wallaahi.
Ba lu ñuy def dañ ciy raw ñëpp, lu ñuy def dañ koy man, lu ñuy dugg dañ koy man. Nañu bàyyi xel loolu, s'il te plaît. Bu ko defee ñu gën a am bëgg seen réew. Su ma gisee nii booy jeunesse bi, cofeel gi ñu am ci seen réew, bëgg gi ñu bëgg Sénégal, daf may dalal xel, parce que réew pour mu développer dañ koy bëgg, gëm ko. C'est important. C'est important, c'est très important. Faut que ñu gëm ni non, Sénégal c'est le pays, mooy meilleur pays ci àddina bi, ba pare gëm ni dañuy ñafe développer dem.
Waaw waaw.
Mais buñ ko weddee, bu ñëwee Sénégal du baax, réew mi du baax, kañ lay baax? Lan moo koy baaxal? Kan moo koy baaxal? Du il faut que ñu def noonu. Nañ ko gëm ni Sénégal réew, parce que am na loolu moo nekk. Te bu ñu Yàlla defalee ay xéewal yooyu ñu Yàlla defal, may ñu ay nitu Yàlla yu baree baree bare, ñu jàngal ñu diine ci façon bu nekk, ñëpp pël nga kenn ku ci nekk ci Sénégal, ci ñi fi nekk ci nitu Yàlla yi doyoon na pour Afrique.
Maa la ko wax.
Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, Baye Laye. Xam nga ñoom seen programme bi ñu teg, d'après calcul bi ñu defoon, dañuy en 2038 normalement war nañ jeexal religion yi. Diine yëpp bëgg nañ koo tas. En 2038 gii nga xam ni c'est waaw, nga xam ne dans presque un peu plus de 10 ans rek.
Lépp raaf. Loolu ñëw na pare di.
Waaw, 20 la nekk, 26.
Yaa ngi wax, yaa ngi 26.
Waaw, dans 12 ans quoi, dans 12 ans.
Xam nga loolu.
Religion yëpp dafa war a disparaître, benn religion rek moo fiy des, muy la religion maçonnique, point. Loolu programme xaw ma nag nañ ko réussir bi wala nañ koy échouer, et j'espère bien que ni du dox.
Ok, Yàlla bu ci Yàlla jàpp.
Voilà, je ne sais pas. Donc bu ko defee loolu mooy la nga xam ne nekk ñun nag Sénégal dañu war a gën a sant Yàlla. Ndax Yàlla defal nañu sutura.
Ñun réew mu Yàlla suturaal lañu.
Wallaahi.
Réew mu Yàlla xéewale lañu. Réew mu Yàlla may wërsëg lañu. Réew mu Yàlla may jàmm lañu. Réew mu Yàlla may diine lañu.
Wallaahi.
Ndax yi ngay gis muy xew yëpp, lu ci baree baree bare ci ay catastrophe, Yàlla mi ngi ciy musal.
Wallaahi.
Nañ bàyyi xel loolu. Xam nga yàgg naa leen ko chaque jour, man leen lan moo tax nit ñi naw Sénégal, lan moo tax boo duggee ci réseau yi partout, wax laaj naa la ko fi xale yi, man leen ngir Yàlla dama leen ngeen toog ngeen réfléchir lu tax ba xam yéen la génération tey bii ñoo ko créé wala lan moo tax àddina bi yëpp yàgg a naw Sénégal depuis toujours.
Loolu démb la.
Du tey.
Wallaahi.
Fu ñu wax ñu ne sénégalais yi lu ñuy def gën koo man tubaab yi, concours bu ñu dugg si raw leen ci ay borom xam-xam yu dul jeex. Un jour gis naa benn tubaab loo xam benn arab di wane naan Sénégal li ñu am, di citer ay nit, Cheikh Anta Diop sénégalais, xaw ma lan, wane ak ay stars yi xew nii. Ñoom rappeur bi nekk États-Unis la sant Thiam.
Waaw, kii.
Comment? Voilà, Thiam.
Akon, Akon.
Akon.
Akon, voilà.
Mo cité na Akon sénégalais la, cité na France, ñu bëree bëri, Europe gépp, partout, ay joueurs, ay international, ay basketteurs. Mu ne vraiment Sénégal réew mu am doole, réew bu Yàlla may la quoi. Mais loolu ngir Yàlla nañ ñu taxaw ñu jàngat lan moo tax ñu am ko.
Surtout.
S'il te plaît. Loolu du tey, ça date de un siècle. Ñu koy liggéey pour def Sénégalais ay nit yu am leer. Nit yu am leer. Li leen def nit yu am leer mooy sunu nitu Yàlla yi, sunu sëriñ yi, sunu këru diine yi.
Wallaahi, wallaahi.
Mooy sunu Tiwaawan gi, sunu Tuubaa gi, sunu Njaasaan gi, sunu Canaba gi, sunu Yoof gi.
Wallaay, wallaay.
Sunu Kawlax gi.
Wallaay.
Ñii ñooy leen def ay niti leer. Moo def Sénégalais ñu nekk ay nit yu am xëy ba nekk nit ñoo xam dañu am clarté d'esprit.
Wallaahi.
Ba lu ñuy def dañ ciy raw ñëpp, lu ñuy def dañ koy man, lu ñuy dugg dañ koy man. Nañu bàyyi xel loolu, s'il te plaît. Bu ko defee ñu gën a am bëgg seen réew. Su ma gisee nii mooy jeunesse bi, cofeel gi ñu am ci seen réew, bëgg gi ñu bëgg Sénégal, daf may dalal xel, parce que réew pour mu développer dañ koy bëgg, gëm ko. C'est important. C'est important, c'est très important. Faut que ñu gëm ni non, Sénégal c'est le pays, mooy meilleur pays ci àddina bi, ba pare gëm ni dañuy ñafe développer dem.
Waaw waaw.
Mais buñ ko weddee, bu ñëwee Sénégal du baax, réew mi du baax, kañ lay baax? Lan moo koy baaxal? Kan moo koy baaxal? Du il faut que ñu def noonu. Nañ ko gëm ni Sénégal réew, parce que am na loolu moo nekk. Te bu ñu Yàlla defalee ay xéewal yooyu ñu Yàlla defal, may ñu ay nitu Yàlla yu baree baree bare, ñu jàngal ñu diine ci façon bu nekk, ñëpp pël nga, kenn ku ci nekk ci Sénégal, ci ñi fi nekk ci nitu Yàlla yi, doyoon na pour Afrique.
Maa la ko wax.
Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, Baye Laye, Maam Abdoulaye Niass, keneen ak keneen, kenn ku ci nekk amoon nga capacité wu yow kese mën nga jàngal Afrique gépp.
Cheikh El Hadj Malick rek li mu defar.
Voilà.
Doyoon kenn rek doyoon na ci sëkk.
Doyoon na ci sëkk.
Li mu defar. Cheikh El Hadj Malick.
Wallaahi.
Moo xaddamam yeeg kàngam yi mu defar.
Waaw.
Nga xam ne région boo dem, dëkk boo dem, fekk fa ndongo lu mat sëkk sëkk sëriñu gaay yi.
Wallaahi.
Kon loolu doyoon na sëkk.
Bu ñu demee nag ba Yàlla nattooñu sunu nit Yàlla yooyu, sunu sëriñ yooyu ak sunu mag yi fi yàgg a jaar, ñu di leen xalab, di ŋàññi sunu réew, di xas sunu réew, alkandik Yàlla moo ñuy dikkal.
Billaahi.
Loolu man maa leen ko garanti, na ngeen ko xam.
Billaahi.
Xam nga da ngay gis Yàlla di jël benn exemple ci dëkk. Wa daraba Allahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillahi fa zaqaha Allahu libaasal juu'i wal xawfi.
Waaw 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 waaw.
Yàlla mu ngi joxe benn exemple, mu ne xoolal ma dëkk yi, man Yàlla maa ngi joxe exemple ci benn dëkk. Na ma Yàlla baal, su ma gisee aaya bi sama xel dafa dem ci, am na ay dëkk yu sama xel dem. Wax dëgg Yàlla, sama xel dem na ci dëkk yu mel ni Liban.
Ndeysaan.
Sama xel dem na ci dëkk yu bare. Nga xam ne Yàlla daf leen a defaloon xéewal.
Ñu xeeb ko.
Defal leen lu nekk. Seen wërsëg, Yàlla mu ne ma defal leen réew moo xam ne dëkk bu wóor la, mu garanti. Dëkk boo xam ni wa daraballahu masalan xaryatin kaanat aminatan mutmainatan Yaxtihaa risquhaa raxadan min kulli makaanin.
Wallaay.
Maanaam forme yi xéewal yëpp ñu koy am. Dëkk bu garanti la, bu sûr.
Wërsëg yu jóge fu ne.
Wërsëg yu jóge fu nekk. Sénégal musta am attentat, musta am guerre civile, musta am coup d'état. Waay waay, lan moo tax? Du ngeen lijjanti lu tax loolu?
Aka jar naa lijjanti de.
Du ngeen lijjanti lan moo tax réew mi lan yal nañ fi liggéey ba tax li leen wër, dëkk yi leen wër yëpp tàkk na. Attentat nañ fa, dynamité nañ fa, guerre civile yaa ngi fa, massacre yaa ngi, mais Sénégal toujours am na lu ko protégé. Yàlla, parce que Yàlla moo ko def mu nekk dëkk bu aminatan, dëkk bu wóor, bu garanti, bu sûr, am sécurité. Yàlla defal leen xéewal, xéewal yi di leen dikkee fu nekk. Ñii ngi tabax bis bu nekk, tabax yaa ngi gudd, oto yaa ngi gën a rafet, mbubb yaa ngi gën a solu, ñi ngi rey ay xari tabaski, di àndandoo màggal ga, di àndandoo gàmmu ga, di dund, di xàqataay, di lekk, di reetaan. Am nañu xéewal.
Waaw waaw.
Nañ ko sant Yàlla.
Ñu ngi nii di waajal ziar général.
Ñi ngi waajal ziar général, ñi ngi waajal yeneen ak yeneen.
Wallaay, est-ce que
Am nañu ay xéewal yu bare lu leen Yàlla defal. Yooyu yëpp Yàlla defal leen ko, bu ngeen ko gisul, Fa kafarat bi an'umillaahi mooy que ñu ingrat. Ñu am ingratitude lay firi. Ce n'est pas que ñu weddi xéwal, parce que xéwal Yàlla yi mënoo ko weddi. Li ngay gis muy wàcc, gàncax giy génn.
Ah, mënoo ci dara.
Mënoo ko weddi.
Ah, déedéet.
Waaye fa kafarat boobu mooy ñu ingrat, amuñu reconnaissance ci ni ah Yàlla jërëjëf ci xéwal yi nga defal, ñu jàpp ci sant ca Yàlla. Bañ ko defee, Yàlla mu ne man Yàlla nag ma xamal leen la violence. Indi fa violence, indi fa fitna, indi fa xiif, ñàkk, indi fa la peur.
Wallaahi.
Seen fit dalatul.
Wallaahi.
Billaahi wal kitaab.
Wallaahi wallaahi.
Bi maa kaanu yasnauna. Ndax lañ doon def ñoom la. Ndax lañ doon jëf. Mooy dañoo ingrat envers leur Seigneur ci li mu leen defal ci ay xéwal. Dañoo ingrat ci seen i mag ak seen i maam yi fi jaar te liggéey ko.
Wallaahi.
Dañoo ingrat ci seen i nit Yàlla yi fi jaar, tuur seen deret, tuur seen ñaq, liggéey Sénégal, former leen, jàngal leen, éduquer leen, def ci yéen diine, def ci yéen xam-xam, def ci yéen leer.
Dañu sacrifier seen bopp.
Sacrifier seen bopp.
Ngir réew mi.
Wallaahi, def fi ay ñaan. Da ngay dégg ñu lay wax Seydi Hadji Malick ñaata junni salaatal fatiha la doon jàng fii ci ministère de l'Intérieur.
Billaahi, ndax fa la dëkkoon.
Fa la dëkkoon, këram la woon.
Këram.
Mu ñëw, mu ne ñu ne ko waaw Maodo, li ngay def fii lu tax? Mu ne parce que fii bërëb lay doon boo xam ne lii téye réew mi ëllëg ci lay bokk. Mu fa doon jàng xaw ma ñaata 16 000.
Wallaahi.
Su ma juumul, salaatal fatiha par jour la ko fa doon def. Di ko ñaan pour réew mi dëgër, pour am garantie, pour am kaaraange.
Cët tët tët tët.
Loolu da ngeen gëm koo xëy bëgg koo ay nit yu xamul dara bëgg ñëw sempi loolu sànni, transformé ñooñu ay nit yu tekkiwul dara. Ñu defee ne loolu bu ñu ko defee dañuy mucc.
Ah.
Defe ne loolu bu ñu ko defee dañuy texe, dañuy am avancement, dañuy développé. Billaahi wal kitaabi du am, dañuy alku. Maa leen garanti loolu.
Xam nga dëgg de.
Nañu xam loolu, ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee ñu gën a taxaw ci suñu réew, gën a defaraat suñuy daara. Léegi nag daara yi mën nañ ko organiser, mën nañ ko gën a améliorer, internat yi. Parce que moo fi nekk lu seul lu des lu mën a defar nit. Daara yi ak internat yi kese laa gis, ak daayira yi.
Ak daayira yi.
Daara yi, daayira yi, internat yi.
Ak jataayu wasifa yi.
Waaw, non, ci éducation laay wax.
D'accord.
Ci éducation bi nii, ci xale bi nga jël ko mu yóbbu, xam dinañ ko jàngal, dinañ ko éduquer. Yooyu fi des yu des. Parce que kenn mënut la yar say doom ci sa biir kër.
Ci li ma
Ça tout le monde le sait. Kenn mënutul toog sa biir kër yar say doom ci ni nga bëggee. Parce que tey jii amoo jotam, taloo ko, xamuloo ci li mu nekk. Xamuloo ci li muy suivre ci réseaux sociaux yi, mi ngi ci 24 heures sur 24. Dégluwu la, donc mënoo ko. Fan la xale bi ni mën a.
Non, moom kay bu duggee ci néegam tëdd, tëddul.
Jeex na.
Yow yaa tëdd, mais moom tëddul.
Moom tëddul. Mi ngi ci Mënoo ko.
Moom wër na àdduna.
Kon donc li may dimbali mooy internat, daayira ak daara. Mooy ñett yi nga xam ne bu demee dinañ ko jàngal alxuraan, dinañ ko jàngal diine, dinañ ko yar, dinañ ko éduquer. Léegi nag mën nañ ko gën a defar, mën nañ ko gën a améliorer, mën nañ gën a def en sorte que mu gën a propre, parce que léeg-léeg di nga ci gis internat yoo xam ni borom day bañ a fay personnel bu bëri. Tey préféré jël benn nit, ñaar nit kese ñu war a gérer 100 xale. C'est pas sérieux ça aussi. Il faut tam yooyu ñu wax ko.
Wax dëgg Yàlla.
Bu yoree internat, da ngay jël personnel bu doy pour que xale yi mën a set, mën a correct, mën a ranger, am tëddaay bu rafet, ak lekk-lekk gu baax.
Ñu di leen contrôler.
Ñu di leen contrôler. Donc dafa war personnel bi dafa war a doy. Mais nga bëgg a jël ñaari xale yu jigéen ñu bëgg a gérer 100 xale yu góor ay xale, mais c'est impossible quand même. Ça aussi il faut que ñu reconnaître ko quoi. Donc il faut que tamit loolu ñu ñi yor internat yi bàyyi ko xel, def ci effort. Naya fay ab personnel baaxul. Parce que fa ñuy calculer mooy ñaari nit ñi mën nañoo liggéey lii, toggal gone yi, mel ni gone yi du ñu ay géttu bay, ay nit lañu, ay doomi jàmbur lañu, du ñu ay bëy yoo yor foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Il faut que nga fexe ñu am benn bien-être, seen plaisir, seen joie de vivre, nga veillé ci. Nga def en sorte que xale yi bu ñu nekkee ci internat bi dañuy kontaan. Bu ñu leen seen yaay ne ñibbisi, ñu ko buggumaa ñibbisi. Bu ñu ko ñëwal kër ga seetu du sa war a dem. Bu jógee seen kër yàkkamte ñëw internat ba, da nga war a def loolu. Da nga war a def en sorte que xale bi internat bi moo koy gënal fépp, ndax liberté, jàmm, tawfiix, joie ba mu fay am, contentement. Mais nekk ci ay état yu bu xam ne bu ñu waree am visite, ñu profité raxas foofu, bale, raxas ba mu set, sa nga xale yi solo leen yëre yu rafet, après visite yi soog a ñëw. Bu ñu paree dellu, ngeen delluwaat ñu. Loolu wor la. Loolu wor la, loolu wuruj la, loolu fecc kóllëre la, loolu tas yaakaar la.
Te Te xam nga li nga wax nii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko.
Nit ku baax du ko def. Bien sûr.
Lépp moom moo ko jàngale. Zayd ibn Harisa dañ ko jàpp njaam. Seen dëkk am guerre, ñu jàpp ko. Jàpp ko ca njaam. Ñëw jaay si ko màkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk sangam. Bi ay mbokkam dee wër ba dégg ni seen doom ma nga Màkkatal Mukarram, bi ñu ñëwee pour jël si ko, préparer seen li ñu koy jëndee. Luñ ci laaj ñu def ko. Yonent bi def leen laaj leen ko moom. Su bëggee ànd ak yéen, bu tànnee ànd ak yéen, du ma leen ci laaj benn dërëm. Waaye nag Su tànnee des ak man, yéen tam am leen ngoru bàyyi koog man. Ñoom ñu jàpp ni xëy na ah comme seen doom la.
Waaw.
Ñu ko Zeyd, sa yaay ngi nii, sa papa ngi nii, say frère a ngi nii. Léegi dañu bëgg ñu jël si la. Mu ne tànn naa des ak yonent bi salaay salaam.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag li koy maye mooy nga def Waaw, mooy li nga jàngale nii.
Na mu ko yoree. Na mu ko yore la.
Waaw.
Moo tax il faut que ñu yor internat yi góorgóorlu ci loolu, def en sorte que internat bi, xale bi dafay am benn sentiment de bien-être boo xam ne foofu rek la ko mën a amee, du ko mën a amee feneen. Bu ko defee, bu safee loolu, bu loolu amee, dana tax yooyu yëpp gën a yaatu. Bu ci état mënee dugal loxoom jàppale leen aussi dina baax. Bu ci état mënee dugal loxoom jàppale internat yi ak daara yi, dana gën a baax. Ngir Yàlla, bu boobaa day du doon dellu ci lu dul éducation. Gis nga réew, boo bëggee nit ñi baax, boo bëggee réew mi baax, da ngay def nit ñi ay borom xam-xam, def leen ay borom xel. Mais doo leen def ay xutambal. Bu ñu nekkee ay idiot, lu ñu raisonner, lu ñu réfléchir, du ñu def lu baax.
Wax nga dëgg de.
Réew moomu du mën a développé. Ala kulli xaal.
Wax nga dëgg.
Donc kon loolu mooy li nga xamante ni si daal xaaj njëkka mooy question bi. Xëy na daanaka jël na émission bi.
Macha Allah.
Waaye incha Allahu, parce que c'est important quand même aussi ñu dellu siwaat ci loolu yëpp, gën ko leeral.
Mais nag jar na ko.
Barakallahu.
Waaw, jar na ko, parce que ni nga ko leerale nii dina tax kii nekk bitim réew te xalaatoon ni day indi njabootam fii. Wax dëgg Yàlla, dina tax xelam gën a dal ba mu xam ni yëf yi du daara yi. Parce que fa mu ëppee ay daara amu fa, comme ni nga ko waxee. Amuñuy daara. Kon liy def loolu ci nit ñi, loolu leneen la, seytaane koy liggéey. Léegi nag da nga dugg ci aspect bu amam solo tamit ci magi réew mi ak ni ñu mooñee réew mi. Wax nga ko léegi ci Cheikh El Hadji Malick bi mu nekkee fii ci Ndakaaru. Nga xam kër gi mu dëkkoon ci Ndakaaru, def fa la mu fa def ci limu salaatul fatih. Foofu tey mooy doxal réew, mooy kenn bi téye réew mi.
Exactement.
Muy ministre de l'intérieur.
Effectivement.
Ah, kon am na loo xam ni kon ñun waruñu ko bàyyi mu des ginnaaw. Te ñoom jàngal nañ ñu ni ñu war a defee jànge salaatul fatih. Mais léegi nag professeur, soo xoolee daanaka léegi li Yàlla wax ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, daanaka tey la julli gën a bari te dara baaxul, dara doxul. Kon nañ koy defee moo baaxul. Loolu tamit defe naa daañ ci ñëw ci ay émission pour wan nit ñi, jàngal nit ñi nan la ñu war a wasifa ak nan la ñu war a laazim, incha Allah. Kooku tamit xam naa ni waxtu waa ngi dem, mais
Waaw, xam nga wasifa bu ànd, bu riime, bu neex, bareetul, bareetul ci jàkka yi.
Bareetul.
Bareetul jàkka yi. Li ci ëpp boo demee wasifa yi daal, da ngay yëg ni ay dafa mel ni ñu xiif ñooy wasifa. Ñoo xam ne daal, da ngay yëg gaa yi wasifa daal dafa mel ni daal ndékkiwuñu wala reeruñu wala mu ngi noonu wala añuñu. Da ngay baat bi day lox, du ànd. Am na ñoo xam ne mënuñu ànd.
Te day ruube.
Am na ñoo xam ne dañu ko mënul ak loo mën a def. Yàgg naa ci mbalaan wasifa, xam naa bu baax ñi may déglu waa Caare xam nañu. Waa ñoom Ousmane Fall, ñoom El Hadj Fall.
El Hadj, ndeysaan.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ma formé daanaka ci wasifa.
Ndeysaan.
Ci jàkkay Baye Mass ak ñeneen ak ñeneen ak mag ña ma ko doon bokkal. Parce que mag ñoo ñëpp mën naa ne tey jóge nañ fa. Daanaka.
Ndeysaan.
Voilà, ñoom xam nañu wasifa dañ koy def ba nga xamante ni si nit day jooy ñëw te du tijaan.
Billaahi.
Ñëw ci biir jàkka ji, yëkkati xaalis di teg ci mbalaan bi ndax di jooy.
Ndeysaan.
Wallaahi dañ ko daan te du tijaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te ni muy mel noonu di neex, noonu lay defaree yow mi koy wax. Muy ñaar. Ñetteel bi, noonu lay xiirtale xale bi bëggoon a wasifa sawar a ñëw di wasifa. Parce que dafay neex, dafay ànd. Mais doo ko def ci déconcentrement, ñëw déconcentré wu toog nii rek di wax noonu, mel ni ko toog sa kër di wax. Am na ñoo xam noonu lañ koy defee. Micro bi dañ koy tegal ñi nga xam ni am nañu voix. Muy benn. Te ànd nañu, ñu jàng ko. Dañuy former seen, dañuy fexe di waxtaan seen biir ba mën a ànd. Parce que booy déglu attentivement ki jàng salaatal fatih, bu ngeen démarré dina xam moom ban air bi. Bu la dégloo ñaari ñetti yoon rek day mën a collègue yow. Bu dee nit ko am nañu nit ñu mel noonu. Mais am ñoo xam ni ala kulli xaal bu ko doon def 70 000 fois ak yow, mënuñu ànd.
Duñ la dégg wallaay.
Duñ ko mën. Ñoom niñ mel, ñoom niñ mënee rek dañuy waxee.
Wallaay.
Ñooñu il faut que dañuy sore micro bi, moo gën. Ba pare bu ñu koy def, dañ koy def ca kaw. Te da ngeen ko def baat boo xam ne dafay am base. Maanaam kenn du wasifa allahumma salli ala non non.
Dafa war am base.
Dafa war a am base.
Allahumma salli.
Tàmbale ci astaghfirullah.
Azma allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Donc dafa loolu mën na ànd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Voilà, loolu air mën na am yeneen forme aussi yu gën a. Boo ñëwee ci xayla la dem la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dafa am ay yéeg, xam nga. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dégg nga ni Seydina Muhammadu Rasulillahi alayhi salaamullah. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati alhaitati bi markazi alfuhum wal maani والنور الأكوان المتكونة الهادمه صاحب الحق الرباني البرق الساعي بمزن الأربع الماليات لكل متعرض من البحور والحواني والنور كلامي الذي ملت به كونك الحائطة بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلحة الحق بحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Donc da nga koy bercer, muy mu lay purifier, di la yóbbu ci yeneen dimension.
Wallahi.
Di purifier sa xol, nga ànd ak moom, yonent bi ñëw ànd ak yéen.
Wallahi.
Jaxasoog leer yi ci seen xol yi, ci seen ruux yi.
Wallahi.
Ngeen dund rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci seen xol yi, ngeen dund ko, mu def leer ci yéen, leer yonent bi nekk ci yéen, ngeen bëgg rasulullahi texe.
Wallahi, wallahi, wax nga
Bu boobaa li Iblis di bëgg rocc ci yonent bi, rocc ci yonent bi ci seen xol yi,
du mën a ne. Wallahi, du mën a ne, wallahi.
Xam nga, wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim.
Wallahi.
Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tant que ñoom cofeelu rasulillahi mi ngi ci seen xol yi.
Wallahi.
C'est-à-dire jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tant que yaa ngi ci seen biir. Yaa ngi ci seen biir fan? Yaa ngi ci seen biir xol yi. Yàlla ko wax, alquran la.
Anta fihim.
Yàlla ko wax, alquran la, du hadis de.
Wallahi.
Du Ibnu Taymiya, du Alaaji Malik. Yàlla moo ne jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tant que yow rasulullah yaa ngi ci seen biir. Yaa ngi ci seen biir mooy yaa ngi ci seen xol yi.
Wallahi.
Ndax xol bu rasulullah nekk day texe, day génn àdduna ak imaan.
Wallahi, wallahi.
Moo tax seytaane bëgg ko rocc ci seeni xol, bëgg rocc yonent bi ci seeni xol, jaare ko ci biir ñu ñuy tuddee ay jullit. Xam nga tey jii ki bëgg dindi yonent bi ci yow, mais bu fekkee dafa jikki ni la man du ma jullit.
Non, doo ko déglu.
Mais kooku
Ci jullit bi lay jaar.
Waaw kay, xanaa Iblis moom dafa dof. Iblis xam na lool.
Wallahi, te ak am xam-xam.
Moo la ëpp xam-xam, moo la gën a xam Yàlla.
Billaahi.
Xam na ni loolu ça ne marche pas. Léegi nag kii koy indil, ki lay jaaxal mooy koo xam day dikk ni la xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na. Kooku moo lay def équation, parce que dañ la jullit la, nga gis ko mu am sikkim bu rafet, am kaala gu rafet, taxaw ni allahu akbar, jàng alxuraan ju neex, mais da nga naan ki jullit la.
Wallahi, mënoo ko génne ci jullit yi.
Mais muy jéem a démolir yonent bi ci yow, bëgg a rocc yonent bi ci yow, bëgg a yor sa cofeel ci yonent bi, moom lay jéem a combattre.
Ndeysaan.
Moo tax du la jàngal ci yonent bi lu dul yu mel noonu. Yonent bi, comme ni ma koy waxee chaque jour.
Ndeysaan.
Waaw, ngeen baal ma ci wax ji, fokk ñu koy wax. Waaw, yonent bi de yërëm daa tax ay mànn yu mu xoos ko dem julli ji. Maa ngi jéggalu bu baax ci li may wax.
Wallahi, wallahi.
Yonent bi day da doon tungoom ay soxnaam ñuy seetaan sabar. Yonent bi day moom dafa dem, benn saaba dafa dem génn dem, yonent bi dem ca këram, dem njegenaayoo lupp jabaram, mu koy rayal teeñ.
Yonent bi, xale bi dafa ñëw ni ko sa yaay, mu ne ko sama yaay, sama yaay ñi nga safara.
Ak moom ni mu civilisé, moom yonent bi.
Moo gën a set ci lu Yàlla bind ci àddina bi. Ku ma sa judd ba àdduna soso ba muy génn àddina. Mooy nit ki gën a propre, mooy nit ki gën a sell, mooy nit ki gën a laab, ki nga xam ne moo ñu jàngal jàpp. Ki nga xam ne moo ñu jàngal saw wesu. Ki nga xam ne moo ñu jàngal tuur dugub raxasu. Ki nga xam ne moo ñu jàngal sangu janaba. Kii nekk na nit kuy salte? Kuy dem ñu koy rayali teeñ?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ñii ay nit lañ?
Wallaay, duñ ay nit.
Ñii ay rab lañu wala lan lañu? Ku mel nii.
Wallaay.
Ki nga xam ne ba àddina bi xamul civilisation, Europe ak Amérique ñëpp kenn xamul lan mooy, mu lay raxasuloo cinq fois par jour. Raxas say loxo, raxas say tànk, galax ndi ko sëlmu cinq fois par jour. Mu la koy def loo, di la sanguloo set, di la sanguloo boo tuuree ndox, kenn xamu ko. France ak Amérique ak ñoom ñëpp ay sauvage la ñu woon booba. Moom mu xam loolu, di tuur ndox mu la raxasul, boo demee ginnaaw kër mu la raxasul. Ndax set ak civilisé, koo xam ne parfum yi muy dégagé te du parfum yu mu laal nit musu ko gis, koo xam ne karawam da ko daan raxas tout le temps, di ko peñe, ñëpp xam ne dafa am peñe, di ko diw diwu olive, xàjj ko, wàcc ko, wàcce karaw gi mu tegu ci épaule yi di briller. Nga naan kooku dafay dem di lupp ay jabari jàmbur ñu koy rayali.
Te nee na su ma bañuloon coono ci sama xeet, kon dama leen di digal balaa ñuy julli benn julli.
Ñu socc.
Socc.
Kii ku civilisé nii, ku sete nii.
Wallaay.
Moom lañ lay wax naan la ay yéreem dafa taq maan yoog ay dafa njeganaayoo jabari jàmbur mu koy rayal teeñ. Nekk nit koo xam dafay salte ba bopp bi ami teeñ.
Subhanallah.
Pour bëgg lan? Nga non, waaye kon daal sa waay daal moo ñëpp a yem.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Moom ma jama faal doo nga yem. Kon moom sa jar bu ko defee fa nga ko tegoon.
Nga wàcce ko.
Nga rocci ko. Cofeel ga nga ci amoon, respect bi nga ko amoon, ëmbal gi nga ko ëmbaloon, màggal gi Yàlla bëgg def ngeen ko ba tax mu naan wa maa kaana laahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Nga dindi ko. Boo ko dindee, yonent bi leeram rocceeku ci sa xol, barki Rasulullaay, bala ngaa génn àddina, bu la Yàlla dimbaliwul, sa imaan mooy dem.
Yàlla nañ ci Yàlla musal wala iyaazu.
Weddi Yàlla ngay def bala ngaa génn àddina, man maa la ko garanti.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Parce que loolu la seytaane di chercher. Donc bu ko defee yooyu yëpp, xaaj ñega nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xaw ma fu temps bi toll.
Waaw, fi mu ne yaakaar naa ni 8 minutes moo ñu dese.
Waaw.
Maa ngi gis ci commentaire yi am ku doon wax naan ameel ngeen ñu 15 minutes.
Ah waaw, dem nañu, dem nañu.
Mais fay nañ fay.
Fay nañ ko.
Mais ñu ngi koy fay nii nag, macha Allah. Am na sax ku ma gis ci commentaire, yaakaar naa Awa Dramé la. Nee na biiram da doon metti, waaye dafa ànd ak ñun ci li nga doon def léegi, istighfar beeg salaatu fatiha bi, ànd ak ñun ci haylala bi, ànd ak ñun ci jawhara bi, ne biir bi sedd na.
Wallaahi, wallaahi.
Mu ne biir bi sedd na.
Waaw.
Ma ne ko man fi ma toog, sama rangoñ mi ngi doon génn.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax yëg-yëg bi ngay am.
Wallaay ndeysaan.
Kon yëf yi du baat bu neex.
Déedéet, déedéet.
Mais waxin bi la ak jëfin bi.
Wallaahi.
Waaw, waxin bi la.
Mooy def parasite yi. Maanaam vibration bi nekk ci jawharatul kamal. Boo koy jàng, vibration yi muy créer, onde yi muy créer, ni muy dale ci say nopp, dafa am jeexit. Daf lay apaiser, daf lay jox benn clairvoyance.
Wallaahi.
Dafay def ci yow benn équilibre, da lay faj. Day faj sa xol.
Wallaahi.
Da ngay oyof, da ngay ubbeeku, sa xel day ubbeeku. Ay énergie positive la. Tout est question de vibration dans cet univers. Lépp question de vibration la. La lumière, les couleurs, la vision, l'ouïe, les sentiments, les honneurs, tout est question de vibration, tout est question d'onde, que ce soit d'onde électromagnétique, onde gravitationnelle, l'onde sonore, onde, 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 lépp. La lumière, c'est des ondes. C'est que ce soit des pulsions électromagnétiques wala mu nekk des ondes mécaniques, mais lépp, tout est question de vibration. Donc kaddu yi ngay wax, wax ji ngay wax, muy wax ju tukkee ca Yàlla, am leer, ëmb ay leer, am vibration yu xam dafay nekk ci 432 hertz, mu tolloog vibration yi nga xam ne say cellules yaram yëpp moom lay vibrer. Ba pare mu am leeru yonent bi ci biir en même temps.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga toog suba teel ci jàkka, Yàlla santaane ko, Yàlla santaane.
Yàllaa ko santaane.
Yàllaa ko santaane laa wax.
Waaw, du Billaahi.
Alaaji Malik santaane wu ko. Yonent bi santaane wu ko. Seexu Tijaani santaane wu ko. Yàlla moo ko santaane.
Aaya bu nu wett la ci Alxuraan.
Ah, du benn aaya, junni aaya la yu ne wett ci Alxuraan. Insister ci heure bi, insister ci bërëb bi, insister ci li nga wax. Dégg nga ñett yi ma teqale.
Heure bi.
Alxuraan dalaa wax heure bi.
Wax la bërëb bi.
Wax la barab bi. Wax la li ngay wax. Moom la astaxfiru rabbakum.
Wallaay.
Moo la ko wax ñaata yoon? Julli leen ci yonent bi ñaata yoon?
Waaw waaw.
Ñu yem ñu defee ne ca mu ne sax léegi sax damaa bëgg ci biir jàkka yi ngeen defee ko fa. Fii buyuutin azina Allahu an turfaha wa yuskara fii asmuhu.
Waaw waaw.
Yusabbihu lahu fiiha bil xuduwi wal asal.
Wala asa, wallaay, wallaay, wallaay.
Ci biir jàkka yi santaane naa man Yàlla ñu fa yëkkati sama tur di ma fa sàbbaal suba ak ngoon.
Waaw, loolu la ko waxee de.
Waaw.
Waaw waaw.
Loolu dafa leer.
Waaw waaw.
Ci biir jàkka yi. Waxaat la ko ci wasbir nafsaka. Wax la ko ci faarid an man tawala an zikrina. Wax la ko, waxaat la ko, waxaat la ko, waxaat la ko junni yoon.
Ci biir alxuraan.
Waaw waaw.
Mu la koy répété, del toog, del tudd Yàlla, del tudd Yàlla lu bare lu bare.
Waaw waaw.
Utul lim.
Waaw waaw.
Ba ñu demee ba amatuñu pexe, ñu dikk ne waaw, tudd Yàlla bi waxuñu ngeen tudd, waaye nii ngeen koy defee nii moo du sunna. Tudd Yàlla kenn terewu ko bi sax doon wax naan dañu ko doon bañ. Lii bi daala bi daala ba dem bi ñu nee ba saa ñu gis ne mënatuñoo layal ni tudd Yàlla ngay def ci jàkka.
Bidaa la.
Ñu dikk daan ne waaw, léegi waxuñu du bidaa la, waaye ni ngeen koy defee nii.
Formule bi la ñuy wax.
Forme bi ngeen koy defee nii, lal mbalaan toog naan laa ilaha illallah, loolu du sunna. Lan mooy sunna? Lal mbalaan mooy lan? Lal si Jaara sunnal.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Si Jaara nga lal di julli, jàkka ji nga mokkati sunnal.
Wax dëgg Yàlla.
Yu may xam nga man nit ñu feebar, xaw ma nit ñu bon, xaw ma nit ñu lu leen jot, façon nit yooyu. Mais vraiment daal, vraiment bon, nit ku nekk yaa xam. Ñun daal li ñu mën mooy wax jotal ñi Yàlla dimbali. Ñu am nopp yu dégg, am xol buy comprendre.
Mën laa dégg.
Dinañ mën a comprendre Yàlla ba xam ko ñuy jaam, ba xam lu ñuy def, ba xam lu ñuy topp, ba xam Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, Alaaji Abdou, Baye Niass. Ñoo ñëpp dañoo réer, xamuñu dara. Benn boy, benn ustaas bu fële fii ak tubéyam ak sikkimam, moom moo xam di nee na lii na sunna, ngeen lafar lafari topp ko, jàpp ni ay nit ngeen topp, fekk ay seytaane ngeen topp.
Wallahi wallahi.
Nañ ci bàyyi xel.
Wallahi.
Donc loolu daal, xaaj njëkka moom la ñu amoon lu ñu si mënoon wax quoi, incha Allahu.
Macha Allah.
Bu ko defee ñu yem.
Macha Allah, waxtu waa ngi jeex waaye.